Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Borom jaam yi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yu teew yëpp, di nuyu mbooleem njabootuk Sëriñ Cheikhouna gi, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo sëñ Lamp mi mu jottali ñu ko mbooleem njabootu sëñ Cheikhouna. Maam Gunda ak mbooleem rakk yi ak mbooleem jëwriñ yi mu àndal ak mbokku taalib yi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam di jëf jëf ji. Mi ngi sant sëriñ baa ngi sant bu baax a baax, di wax ne jëf yëpp agsi na. Moom ci boppam nangul na leen jëf yi bu baax. Maam Cheikh Ibrahima mi muy liggéey it nangul na leen jëf yi. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal, di leen wax ne xelam dal na bu baax, xolam tam sedd na, ndax moom bu sañoon bu jógee di liggéeyal maamam, fu mu wëlbatiku gis njabootu Kawsara gi ci wetam. Te loolu matale ngeen ko bu baax. Ni ma wax léegi rek, sëñ Fàllu mu sëñ am di Yaasin wéetul woon bi muy doon Chérif Assane, waaye wéetul woon bi mu doonaatee maam Cheikh Ibra yokk ci loola. Loolu nag li ko waral mooy yéen ñii doomam yu baax yi nga xam ne da ngeen topp ci gannaawam di diglu ay ndigalam te du leen gis mukk ci li ñuy tere. Mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di feddali itamit yéenam muy liggéey bi nga xam ne nii day liggéeyu maam Cheikh Ibra bi nekk ci loxoom, mu yore melokaanu yoonu murit. Yoonu murit dañoo wax ne amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Loolu nag bi mu jugee ba tey yéen a ngi ànd ak moom ci loola. Kon nag mi ngi leen di wax ne yoon wi foofu rek la nekk, te fa la ko bëgg a yóbbu, te bu sañoon fu mu wëlbati ko rek gis ñu mel ne yéen topp ci gannaawam, jàppale ko ci jëf jooju. Mi ngi sant bu baax, tey jaajëfal bu baax, tey ñaan bu baax. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Fall. Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha.
Waaw, seen vidéo bi loolu moo ko ci.
La ilaha illallah.
Ah, dégguma.
La ilaha illallah.
Waaw, baax na. Léegi yow noo def rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.